Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon baat bi borom téere bi indi musallathan tey mooy alkalaamu walkilaamu walkulaamu. Bu ne alkalaamu, buñ fatxa mase maskak tàllikaw kaaf gi te mooy fatxa, mooy alkalaamu nnaasi baaduhum li baad, mooy kaddu yi nit ñi ci seen diggante, kaddu yi nga xam ne mooy génn ci seeni gémmiñ, loolu la ñuy wax alkalaam. Loolu mooy alkalaam. Waaw, bu fekkee ci waxkat yi dañuy wax kalaam, mooy baat yi nga xamante si yëg-yëg yi nit di yëg, waaye mu exposé ko ay baat ba nit ñi man koo xam ni lii mooy ay kàddoom. Su fekkee ci naxu, buñ ne alkalaam mooy phrase wa ila jumla di kàddu gu am njariñ, loolu lañuy wax ci ahlu naxu alkalaam. Sunne ilmul kalaam mooy xam-xam bi nga xamante si ni mooy seet wàllum diine ngir man cee jële ay kàddu yoo xamante si ni dana ca mën a joññanteeg ña nga xamante si ni ñoo koy dàq, jonjante gu rafet tamu dëppu da doore ñu jële ko ci alquranul karim. Loolu mooy ilmul kalaam, ilmun yabxasu fi l aqaidi diiniya, pas-pasi diine ci lay seet ngir ñëpp ñiy dàq pas-pas yooyu mu mën cee dàggasante ak ñoom, layoo ci ak ñoom. Kon alkalaam mooy waxi nit ñi, kàdduy nit ñi. Moo taxoon mu amal doon wax ni: fa munni alayna bil kalaami fa innama kalaamuki yaquutun wa durrun munazzamu. Doon na wax jigéen jamuy waxal daane ko: fa munni alayna, baaxeñu, yamunnuuna alayka an aslamu, waaw, qul laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum. Yàlla ci boppam moo leen baaxee ba defal leen ngeen gëm ko. Kon fa munni alayna, baaxeñu, bil kalaami, ci ay kàddu, ay wax, fa innama kalaamuki, say wax, yaquutun, per yaquut la, yaquut ab per la buy balle ci suuf wala muy génne ci giir, per bu rafet, rafet na it lool sax ci bu ko jigéen takkee. Wa durrun, durru tamit niki noonu, xeetu xaalis ak yu mel noonu, fa ñuy génne fa la yooyu di génne. Mu ni ko sa wax ji nag perub dur yaqut la ak perub durru munazzamun bu ñu nosale. Kon daal say wax wax ju rafet la, kon nag baaxe ñu ay wax. Waaye foofu liñ ciy jàpp rek mooy alkalaam, nga bil kalaami ak kalaamu ki, loolu lépp li muy tekki mooy ay kaddu. Kon loolu mooy kalaam. Kon bay way woowu mi ngi ko way ci baxru tawil, moom mu amal. Aha, mu wax ca ni ko durru durar mooy jamcu ba, ni ki yaquut yawaqiit mooy jamcu ba. Waaye lu man di am, liñ ci jàpp mooy kalaam, kalaam gi firi kàddu. Ñaareel ba mooy kilaam bil kasri, bu ñu maasee maskak talli suuf kaaf gi te mooy kasra, li muy tekki mooy al jiraxaat, mooy ay gaañu gaañu. Waaw, benn rek su fekkee kilmun, kilaam gi jamcu la, moo kulaam yépp jamcu lan ci kilmun. Kilm mooy jurx, mooy ab gaañu gaañu. Loolu nag nee nañ way wi Abubakar moo ko wayoon dan rasa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngay wax ca way wa moom Abubakirin Siddiq radiallahu an, di wax ci way wa: ajiddaka ma li ayniki la tanaamu ka anna jufunaha fiiha kilaamu. Waaw, ajidduka mooy maalaka, mooy lu la dal, yaani ajiddun haada minka, ndax lii lu la dal la, lu tar la ci yow, mooy ajidduka. Kon mooy lu la dal. Maa li aynika, lu tax sa bët yi la tanaamu, du nelaw, du gëmm. Waaw, ka anna jufunaha, mu mel ni mbari bët yi, Ay mbaram, mbar yi nga xam moo ne ci kaw bët nii, waaw, di xef ak a xippi, loolu la ñuy wax mbarum bët. Ka anna jufunaha, jafna mooy mufrad ma jufuun. Moom mu ni ka anna jufunaha, dafa mel ni mbari bët yi, fiiha da caane kilaamun, la nga xamante si nii mooy ay gaañu gaañu. Lu tax doon nelaw? Way woowu nag lay wax, lay way di dem naan: li amrin musibatin azumat wa jallat wa dam'ul ayni ahwanuhu insijaamu, fajicna wala fujicna binnabiyi wa ka anna fiina imaama karamatin nicma al imaamu. Loolu way woowu nee nañ Aboubacar moo ko way. Waaye wa lim ci soxla mooy kilaam. Kilaam mooy ay gaañu gaañu, comme ni mu ko indee noonu borom téere bi di ko leeral. Beneen ba mooy alkulaam, bu ñu masa maskak talli, maskak lonku kaaf te mooy al domma, mooy al ardu allati fihi xijaara, mooy suuf soo xamante si nii suufu xeer la. Moo tax shaacir ba doon wax ni: wa ardin sabsabin la nabta fiihi, tame nga way way woowu ci baxru kaamil, ka anna kulaamuha zubarul xadiidi. Nee na wa ardin, suuf soo xam ni sab sabin, sab sab jamu la, mufrad la ci sabasib, mooy ard, suuf su tolloo soo xamante si nii ndox amu fa. Mu ni ko wa ardin, suuf soo xam ne sab sabin, ndox amu fa, la nabta fiihi, la nabta fiihi, genn gàncax néew fa. Fu ndox du taam da du taw moom, xam nga ni foofa gàncax du fa ne. Mu firiwaat wax jooju ni mu ka anna kulaamuha, mu mel ni suuf soosu, suufu xeer soosu, zubarul xadiidi, daggiti weñ la. Zubar, zubar al xadiidi xatta ida saawa, comme ne ko Alquran indee, daggiti weñ yooyu mu jël ko, nga xamante si nii bu day boole matt me ak xal ye, tàngal ko ba mu tàng, di ko teg ci diggante kii ba mu ruy. Loola bu paree moom lay toggaat ba mu doot mbetteex. Cala kookee ñuy wax Zil Qarnayni fàtte woon diggante ya juuja ak Majuuj ak xawmu googee ko doon tawat. Zubarul xadiid kon mooy daggiiti la nga xamante si moo di weñ. Moo tax mu ni wa ardin, suuf soo xam ni sab sabin, su ndox newut la, laa nabte fii, genn gàncax saxu fa, ka anna kulaamuha, mu mel ni suufu xeer soosu, zubarul xadiidi, la nga xam ni mooy daggiti weñ la. Liñ soxla foofu nag mooy alkulaam, ka anna kulaamuha mooy suufu xeer. Kon alkalaam buñ fatxa kaaf gi, loola mooy kàddu nit, kàddu yi génn ci làmmiñu nit. Kilaam bu ñu kasra kaaf gi, kooku li muy tekki mooy ay gaañu gaañu, jamu la ci kilmun gi firi ab gaañu gaañu. Waaye bu fekkee kulaam ñu domma kaaf gi, la muy tekki mooy suuf soo xamante si ni xeer yi neen la, suufu xeer, comme liñ gën a xam ci as-sahra u désert la ko dañ koy faral di wax ci français. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad